Li ñuy rafetlu mooy li nga xam ne Rawal ak Jàmm def na ko ci gox yu bëri, defal ko waa Raw, maanaam ñoo ngi ñuy dimbali ci feebar bi nga xam ni mi ngi lor doomu aadama yi. Ndax tey wàllu satale yeeg garab yi di, maanaam wàllu bagage yi ñu joxe, dimbalee ko nit ñi, ñu koy jox population bi, ñu ciy jariñu di xeex feebar bi. Ñun waa Raw rafetlu nañ ko ak keneen ku dul Raw, ndax lii ñu indi mu ngi jàppale ci xeex bu baax. Kon amuñu lu def lu dul sant leen, gërëm leen. Ñun waa Raw ñoo ngi leen remercier bu baax a baax.
Ñun ñu ngi accompagner benn plateforme bu tudd Rawal ak Jàmm, ñu nekk en partenariat ak ñoom ci li nga xam ne dañuy xeex coronavirus bi nga xam ni moo lëmbe réew mi. Jël na lu bëri, rey na ci ay doomu aadama yu bëri. Boo gisee lii nag, dañuy sensibiliser jeunesse bi, sensibiliser population bi. Matériel yi ñu joxe ni matériel hygiénique yi, juste dañ ko jël pour population bi mën koo jëfandikoo, que ce soit mu nekk ci daara yi, ci kër yi yeeg yépp, ñu nga xam ni dañuy xeex contre feebar bi nga xam ni mi ngi gagné dëkk bi.
Plateforme Rawal ak Jàmm nekk plateforme ba nga xamante ni dafay doon yëngu ci lutte contre la mortalité maternelle et néonatale. Ñu dab ñu ci yoon bi li nga xamante ni mooy Covid 19, muy feebar bu nga xamante ni mu ngi lëmbe àdduna bi. Plateforme bi jël initiative bu dugal loxoom ci xeex bi. Loolu moo waral tey mu indi ay ndimbalam pour teg ko ci loxo conseil de quartier bu Léona HLM ak conseil de quartier bu Diamaguène, de même que comité de développement sanitaire bu Raw ak Diamaguène. Occasion bi ñu am, ñu ngi ci jàllale waale quelques messages pour communauté bi, ñu mën a xeex Covid 19 bi nga xamante ni mu ngi commencé di ñu ëpp doole. Ci lu mel ni Saint-Louis, nga xam ne dañoo war a taxaw xeex fi mu ne nii, ndax cas communautaire moom lañ am. Cas communautaire bi ñu am, kenn xamul ku ko ko wàll, mën na nekk kenn ku ci nekk ci ñun, te ku ci nekk war na jël matuwaayam ni feebar bi kat du man maa koy dugal ci sama kër, du man maa koy dugal ci communauté bi. Bu ku nekk jàppee loolu rekk, xeex bi dina mën a jëm kanam, ñu mën a éradiquer Covid 19.